Su ma ko woo jëli ko laaj ci lan la nekk xaar.
Cët sama jëkkër ji kaa gëj a dégg sax. Allo waa bee.
Ci loo nekk? Yaa ci jàmm?
Ça va.
Nga nekk yaa ci jàmm?
Waa bi maa ngi ci jàmm, xamoon na jàpp rek. Maa raw.
Yow boo ma déglu doo ma sax jéem envoyé.
Ay waay, bul wax loolu.
Hmm?
Maa xawoon jàpp rek.
Ma xam nga ne su ma la déglu yow dama.
Ay yow. Ndeysaan sama bébé. Maa raw.
Waaw, boo pare.
Baax na waa.
Bisous, ciao. Alhamdulilah.
Ah, man de jaaxle naa. Yow jànq, yow xew dem ba yow waroo maa woo di ma attaqué, ndax yow xamoon nu mu demee. Moom moo ko def nag, waaye du man mii nag. Te sama sédd nag na ma fekk fii sama kër léegi nag, foofa laa yem ak yow nag. Wax ji nag nekkul lu muy man nag. Tàmm ngeen oo bu ñu demee xew ngeen seen jukkoy baadool di rajji rajji, baax na rek di yàq deru géwél yi, te xamoo ne géwél yee leen gën. Yéen géwél yi jegal seen xew bu nekk tool géwél yi doo leen def dara. Loolu naa man.
Ñàkk fayda wa man wuy ma, man tey bu ma bokk da nga koo xamul waaye toppoon fële man dama laa faale. Ah jaddi ma ne goo man kii mënu maa yeb, man kii du ma yeb, ndax ba may man as góor dëgg laa, góor dëgg mooy man. Nga ñàkk fayda yow, xaalis jàkka ji lu mu génne rek mu wan, lu mu génne mu wan, mais pour lan ni fu mu ko teg? Ah, sa kanam gi yaatu googu mel ne faatu àdduna. Wuy ma xam man faale wu ma la, man faale wu ma la, man xaalis jàkk mosuma ko lekk.
Waa nijaay, lan moo xewati?
Xanaa fi yaa ñaara gémeen ma am këy.
Ah.
Momo.
Boy.
Yaa ngi toog. Yaa ngi ci jàmm?
Naa ngi fi.
Naka tàngaay?
Tàngaay baa ngi nii rek.
Naka tey? Mooy yow mi moo di l'entraînement.
Teg maa bañ a rey.
Ni yàcc rek lii.
Teg maa bañ a rey.
Waay.
Saa yi bu ma rey.
Ah.
Ah.
Ndaw nga de moom. Moo asa gel bi.
Gele.
Yow moom amee gel.
Man sama xel nekkul si yooyu.
Ah. Góor Yàlla bu ne léegi nga naan sama xel nekk bu si yooyu. Yow xale jigéen nekk fi macha Allah nga naan.
Xam nga rek jamono ji moom, ah, jigéen ñi ñoom kenn loo tax ma bañ a dugg si yoon.
Wala nga damay yóbbante sama papa kon ma waxal la ko mu ko disee lu takkal la jabar wala bëggoo.
Takk jabar kan?
Yow.
Man dinaa la fi bàyyi yow nga nekk sama doom nijaay. Taaru mool ni nga war a mel. May génn si biti di takki ñeneen te nga nekk.
Waa léegi man su ma taaroo.
Waaw.
Te sama xol bëggu la nag.
Dana la jéem a bëgg nag.
Dina ma jéem a bëgg.
Ndax sama doom nijaay te doom nijaay ak doom bàjjen ñoo war a sëy.
Xam nga la yëg. Man kenn du ma yab.
Waaw.
Te kenn yëbu ma. Gox bii nii dama fee liggéey lu mat solo. Am solo lool. Weesu solo. Di bëggee solo. Di safoo solo. Ah, loolu moo neex.
Ay.
Léegi nag kenn du ma yab. Kenn yëbu ma rek ku dul Assane. Gétt bëy gi mu nekk. Moom fii am ngundu moom ginaar yee war noo bokk fi ni nekk. Foo ko fekk mu ngi noonu xun ngi ko jox ko Assane. Assane.
Assane, gën a wuy sa baay.
Kaay. Ñàkk jom ba bëgg a dee nag nit du ko def. Man du ma ko yor mu ne léegi léegi ci kër bi sax mu ngooñ.
Waa nijaay nag.
Déglu ma.
Déglu ma, yow mi yaa may déglu nag. Ndax gis nga kii xale la te xamul dara nag. Yaa may dégg, sa doom la, yow mi yaa ko war a éduquer. Wutal ko bu liggéey muy liggéey di xëy di wàcc. Suñu benn bu góor bii nga bëgg koo ne ci kër gi di ko saax saaxi nawlem yëpp di ko déggal nag. War ngaa xool sa toogaay kat ci kër gi nag.
Yow de moom du ma xoolee sama toogaay, xanaa sa tëddaay nga war a xool.
Yow nijaay, yow mi yaa war a xool sa toogaay nag. Yow mi yaa war a xool ndax kii gone gu ndaw la, xamul dara.
Kii ko rek ndaw la.
Waaw, xale bu ndaw la, xamul dara.
Kii?
Waaw.
Nekk yow kii.
Gis naa ko kay. Suñu benn bu góor bii nga bëgg ko saax saaxe.
Bàyyi am lii, moom ma am lii.
Waaw, dafa tax mu nekk mag. Ah.
Leen nag naa la ko wax. Fulla danga ko war a am. Fayda danga ko war a am. Sa bopp bu gudd bii nii nga safu yàq. Man Assane li tax nga ñàkk jom. Assane man moo tax nga ñàkk jom. Assane géntoon naa dur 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 yoo xam ne xaw ma lu tax. Am na benn ñuus boo xam ne maa ngi koy créé. Créé naa ko bi yàgg. Te du ma la ñuusee moom moo bopp moom mooy fi ne. Assane sa yaakaare gi moo ko bàyyi. Ah non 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 non, no góore no bàyyi xaale.
N'est-ce pas? Ah.
Ñu sëy man bëgguma la, am naa ko, xanaa yëgoon ne am naa ko mu nekk xam nga.
Voilà. Xanaa nekku grand bu njool bu soof boobu.
Yaa ko gën a
Kooku moom su ma moytuwul naa ko fi nar a dóor dóor yu metti yoo xam ne. Naa bañ a moytu.
Xam nga lan la nag. Sànq ba léegi yaa ngi wax.
Baax na.
Ngeen xuloo wala ngeen waxtaan?
Nijaay, dañuy waxtaan nii rek.
Na ngeen def?
Ñu ne fi.
Ñu nga def jëng saara. Ah, tey sama princesse bi. Macha Allah, am naa mbégte ci yow de. Ah, wuyu ma. Bon bi nekk ci biir doon kii. Mi ngi passé sama bouton boobu bii day. Te yére bi moom moo ko ñawaloon, moo couture. Fu la ca Daaru Musi.
Nijaay.
Ah, dëgg Yow papa yi, xaaral balaa ngay boole, waxal ak nit ñi.
waaw, xam naa naa ko yóbbu ñu kii. Dañoo waxtaan wala?
Waxtaan.
Nii la ay nit bu ñu dëkkee dañuy waxtaan. Bu ñu bokkee kër dañuy waxtaan.
Kii à chaque fois bu ñu waxee mu naan ay waxi noba ji, man nobu mu wax ko.
Ah, lii ma nag sa jëkkër yoonu Yàlla de.
Loolu laa ko wax. Dama ne ko ay doom nijaay ak doom baaj ñoo war a sëy, te man ak yow Yàlla laa def ay doom nijaay ak doom baaj la.
Dëgg la.
Waaw.
Sa yaay namp jox ma.
Voilà.
Loolu dëgg la.
Tey nga dee.
Ay, sa jëkkër yoonu Yàlla.
Waa léegi yow papa da ngay forcer sa doom sëy.
Jàppal boobu 1-0.
Man kii bëgguma ko.
Dóor naa la 1-0.
Déet, xam nga lan la, jigéen du bëgg day miin.
Assane fekkee go du ma xoolee rek Assane piis ba benn bët bi. Assane nag doo saa gënu nag ñuusu yomal doon denc du ko génn saa su nekk naa la daal nag sa kanam gu guddi gii nii. Xool bakkan bi mel na baraadam day rek.
Waaye nijaay nag yaay baayam nag. Bakkan bu gudd ma waroo ko cee xas.
Sama bakkan bu gudd bii nii.
Max laa yëgal na nga bàyyi xale bi ndax gis suñu benn cappaacoli bi doo ko tong-tongee na naw la mi di ko déggal nag. Yaa ngi may dégg nag. Foofu rek laa yem ak yow nag.
Ba ngay wan nag rajo, rajo daa fekk may naan rajo man. Ibbeegul.
Moo ubbeeku.
Ibbeegul dafa ndaa nii.
Taamu wax.
Yaa ngi wëla.
Yaay taamu wax ko.
Xam nga Xoolal.
xale bi nga tudd. Amul waxee nga tudd xale bi. Yow may suñuy jaam, yow taamu nga lii.
Mais nag
yow nan la? Yow mu ne la may jaam, heure boo dikkee wax, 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 yow bëri nga wax. Bàyyi ma laa la wax.
Ah, dinaa xool. Taamu nga soo waxee man nga guuxi fonde. Loo ngeen fonde yi. Sa mën a daj nii sa kanam. Nga ru bëri ko. Yow lii ba jàmm la. Waaye ma ne fessee.
Yow merde.
Lan ndedd.
Yow.
Yow xam.
Duul.
Ndoxum siti.
Yow kuréel ba.
Déedéet.
Kii bu ngeen yàggee nekk ci kër gi nii di, dégg nga maam, di dóorante gi, di ngeen miinante.
Waaw.
Di ngeen miinante.
Papa kii
Ana sa yaay, yaa ngi koy dégg?
Sama yaay waa kay yow danga kaa war a wax mu ñibbi si nag.
Déet, bu ñu bisee du baax nag. Sa yaay day liggéey.
moom day toog Maroc bee sedd rek mu toog rek wàcc la fii ak man mi nga xam dama kaa namm, damaa wéet sax.
Day liggéey, day liggéey.
Papa nag.
Bu jëndee bagage ay marchandise bu pare bu ñëwee ma doog a dem.
Waaw nag danga kaa war a wax mu gaaw ñëw nag, man dama kaa namm sax.
Waaw, dina ñëw, dina ñëw. Waaw, wuy ma yow.
Waaw.
Moo.
Waaw.
Léegi yow boo demee fee ca bitigu kii Baysa. Marchandise yëpp kii na jënd naa ko pare.
Waaw, waaw.
Ceeb baag yëpp yi ca war a aju. Demal nga jëli ko, nga wut transport nga indi ko.
Baax na, waaw, maa ngi.
Waaw, am sa téléphone bu mag bi. daa nekk ci biir.
Sama téléphone mi ngi bi day chargé, waaw.
Waaw, léegi da nga koy jëlaale. Boo defee naa la ci dugalal kii.
Baax na.
Transport bi.
Waaw.
Baax na.
Maa ngi.
Baax na, jërëjëf, waaw, ci kanam. Wuy ma, kii sa jëkkër yoonu Yàlla.
Papa nag génn si wax boobu.
Kër yoonu Yàlla de.
Ah, bu ñu waxee rek, waaye man waxuma loolu, maa ngi dem ci biir.
Ah, yaa ngi ci biir.
Maa ngi ci biir.
Sañse nga de.
Merci.
Ah waaw, ci sama princesse. Lii Yàlla jàmm yàgg. Nii la ay nit dañoo war a kii am suunu fii tuuti. Muy dox rek laa def. Ay, ay waay ndigg li.
Waaye nii leen day faat rek mun a daj si diggante bi mel ne paanu mbalit. Assane, del góorgóorlu. Li si des nag yow, gis nga sa ndey ni ma yabee.
Pourtant papa maa ngi liggéey de.
Ban liggéey?
Maa ngi liggéey en tout cas daal, maa ngi liggéey. Maa ngi ci business bi.
Man xawma ban xeetu soow. Man Assane, amoo dara loo noonu raxe si deret bi. Léegi nag baax na, jërëjëf. Léegi liggéey sa liggéeyu bopp. Léegi nag dama nga fayal ma ko kii facture bii. Ndax yow moom fekk yow képp la. Barke sëñ bi, ab bouton diw dafa wàcc. Liitaru diw, da ngaa xam li muy jar, wala diw lu muy jar. Xamoo ko, xamoo ko, xamoo ko, da ngaa yaacaara rek am. Am. Xool ko, xool ko kàddu ndaw yi. Kii moom mel ne kun dër nii. Yéen kii xanaa mu ngi ko juree, da nga ko doon dër, di nga naan.
Ba mu maasee ko rek.
Yow na lu la def?
Man dañ ma doon foq. Yaa di xaj.
Man de jommi naa.
Ay, Ndeye Fatou.
Ah, yaa nekk fii di xas xale bii.
Waaye man nii laay def, man damaa mën a duur, man damay duur rek, xam nga parfois moo toogee Waaw, loolu laay bañ.
Yow ba dugg ci néeg bi. Yow xam nga ni bii, yow de xam nga bii.
Xam naa ko kay.
Ba dugg ci biir néeg bi.
Ay, damay duur nag léegi. Mais loo wax muy dëgg, yaay kilifa gi. Man fii demoon naa ba sa jàkk ji moom rusuma.
Eh, noppi.
Man nee naa leen am benn kilifa laa am muy Ndeye Fatou, foo ko toj.
Man la noppi laa la wax yi, du xam nga bii ba duggee ci biir néeg bi.
Waaye yow tamit Ndeye Fatou nag, xoolal man nii, man damay fen, doo ma toppee si loolu nag, man nag may problème, man du ma toog a lekk Assane. Xam nga ne Assane doom la nag, yow tamit wut maa xamal li. Waaw, ndax yii nii kóllëre ginnaaw laa ko lay féete googu na sa kóllëre gii moo tax ma tax
Loo tax ma nopp la nag.
Yaa di xaj.
Ay, man dama laa bëgg nag.
Billaay, fii la rawee. Ah, xabaagu leen foo ma toj ragin taj kin tey rajax.
E waa ji geen.
Mais booy, doxee nga naaj de.
Lu may def geen, temps yi moto bi moo may bëgg a rey sax.
Ah, temps yi bi nga yor de, ah.
Waaw, gis nga de geen, mais naka mu nag, yaa ngi jëm?
Waay, sant Yàlla nii.
Yaa ngi lekk sa xaalis de geen.
Amin waay, amin.
E geen, yow nii defal dellu gi fi kilifa geen di tent nii geen yow.
Dañ ci toll rek.
E ceetu ngewel taxul nga nekk nga ngewele de booy, yow taw yambar.
Non, man affaire yow moom saa yi
Yow ma loolu geen, dama fay jaaroon rek geen, dama am benn projet geen, bëgg nga dóoral ma ko geen, comme yéen ci yow laa ko yaakaar de, dëgg si Yàlla moom.
Non, yooyu moom franchement man moom yooyu moom kiiwuma ci quoi.
Booy, programme yi ma nga daan dóor booy, xam nga li ma la waxul.
Xanaa après Non, xam naa li ngay wax, mais wàllum ay programme yi, ay affaires yi man wax
Booy, loolu ndaw la booy, ñaari ndënd ngay indi geen dóor, après mooy loolu.
Yooyu moom daal saa yi sama gaan nga, mais loolu daal mooy loolu. Xanaa ma boole ak paa bi rek. Paa bi mooy yëngu si yooyu quoi, ak mère bi.
Paa bi xam nga bu ma duggee dañ may tegal lu ma tegal affaire yoo xam ne aw ma ko geen, mooy loolu. Yow yaa ci mën a jàpp dem jël affaire yi geen yóbbu ma.
Non, loolu du problème, mën naa koo gérer pour ñu yombalal la ko.
Waaw, gérer ko geen, après nga woo ma.
Waaw. Léegi yow, man dafa am fu ma bëggoon dem, est-ce que doo ma déposé waale?
War xaa waxuma sa booy bi nga jëm.
Non, dafa
Booy bi da ngaa war a def différence, nga takk booy bi. Sonn naa ci yóbbu la patati patata booy.
Booy, gis nga affaire yi, mu yàkkamti. Lu jot rek day yomb. Bés bu jotee rek yomb booy.
Lu jot yomb ba kañ?
Billaahi.
Fii loo xëcc.
Yow ñaanal ma rek, ñaanal ma ci kanam,
incha Allah rek. Loo takk geen yow.
Mais sinon rek.
Ay, nice boy.
Nañu dem daa.
Day dem. Ah, dañ dem, sa booy bi laa lay wàccee de.
Déposé waale ma.
Xam naa ne fa nga jëm, da ngaa bëgg a napp rek.
War naa leen ñaanal nga am. Waaw yaay.
Waaw sama doom.
Naa def, yaa ngi si jàmm?
Yow da ngay dox rek, foo demoon nag tàng bi?
Xam nga rek yaay booy, nekk si mission rek.
Yéen mission ti?
Billaay, nekk si mission rek. Yaa ngi si mbale?
Maa ngi ci bale bi waa.
Ana sama papa moom?
Moom de xam nga ne moom day dox, xam sa papa toog ci kër gi. Day wër rek.
Waaw yaay booy. Yaay booy, damaa bëgg ñu waxtaan tuuti rek. Parce que boo xoolee gis naa ne da nga sonn ci kër gi trop, ci liggéey kër gi yow kese di dang dangi, te bëgg naa la teggi coono boobu noonu. Te li ma mën a def ba mën laa teggi coono boobu noonu, yow xam nga ko, muy dama war a jël soxna bientôt. Xam nga, mooy bébé Fa bi ma nekkaloon laa bëgg a takk.
Booy. Booy, man laa booy. Sama doomu nijaay bi, sëñ nga, xamee nga ma.
Wax nga dëgg booy.
Booy, booy, démb bi ñu toogee. C'est booy, dama mel ni lu pare na si saa si.
Lu mu doonati? Doomu nijaayam mi.
Booy bi.
Waaw.
Ak benn booy bu njool mooy ki fay ñëw rek.
Xam naa ko, mooy waa ji njool njool ko bëgg ñàngal ni.
Moo ko bëgg a takk.
Kooku ni mu soofe. Lan?
Moo ko bëgg a takk te saa yi man booy bi xam ngeen ni man dama kaa nopp.
Léegi yow loo ci xalaat?
Waaye man kay saa yi naa bëgg, dama bëgg ngeen jox ma idée pour ma yàq, pour mariage bañ a am.
Non, bàyyi ko.
Bàyyi lan?
Kooku da koy bàyyi.
Déedéet.
Xoolal booy, góor Yàlla nga te jigéen ñi en plus jigéen ñi bëri nañ, loolu moo tax mënoo ko bàyyi dem seeti keneen.
Waaye hee, xolam booy bee la tànn.
Waaye xolam leen waaye non, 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 non.
Toppal booy bi de.
Indi ko si kër gi comme si mu lay jàppale si liggéey kër gi, wàññi la coono yi bëri, moo tax mën naa ñu waxtaan seeg yow.
Ah, sama doom, xamoon naa ne dinga ma teral. Yow xamoon naa ne ngéwél dina yëngu ndax xew ma nar a xewal fii ci digg fii moom la ñuy coow. Xamoon naa ne bis dina ñëw dinaa la langal. Xam nga ne loolu man ba ma ko waxee dama ciy bëgg.
Waaw, yaay sama yaay di.
Billaahi.
Loolu rek.
Ndax ma nga tegg ma, nga teggal ma liggéey kër gi sax, xam nga naa ne dinaa ci bëgg.
En tout cas daal bëggoon naa nga waxaale ko sama pap, parce que man moom xam nga paa bi ak maanaam xas yi may xas yi kër gi, yow du ma la ko wax, gis nga ko. Gëm naa ne peut-être su ma demee di ko wax genre yooyu noonu mun na ma jaañ affaire yooyu, te daal loolu naa ko bàyyi sa loxo quoi, nga lijjanti.
Ah, loolu moom bu dee sa papa moom amul problème moom, sama papa naa ci waxtaan moom, sa papa lu ma bëgg rek loolu lay.
Non, góor Yàlla nga.
Bul ko bàyyi.
Jigéen ñi bëri nañ fi, ba ko nga dem seeti keneen.
Eh.
Te moom du moom man damaa gis taaram benn yoon, gisuma rafetaayam.
Eh, yow neel tacc, toppal kee.
Neel tacc.
Booy bee nee boo ko amee am ku baax téye ko.
Loolu quoi.
Man kay booy nan laa def ba mariage bi du am booy.
Eh, njool mee téye ko nga sakk kay ku.
Eh, bàyyi nee ko mu bàyyi kii dem seeti ko, jigéen ñi bëri na fi, gis area bi, xoola xoola soxna Mbodj.
Booy li nga wax idée la.
Gis nga buñu àndee.
Fa sekk.
Ñu sot ko, ñu sot njool mi, njool mi amul njariñ, tànk yi dara nekku ci, ñu jàpp ko wulli ko ba muy bëgg a dee.
Loolu xam nga de Fa sekk, yow Fa sekk jëla Fa sekk.
Waaw, baax na. Léegi yow waxtaan ak moom rek, léegi man maa ngi ñëw yegg ci biir ma dalatu parce que damaa sonn tey.
Ah, baax na, waa yegg ci bi màggal sama bale am ne woo sama lium paay sa ñoom nijaay wax ak ñoom maa nara làng dama wax sama doom ji.
Mais paa bi booy, yow paa bi man fàtte woon naa ne sax damaa yónni booy. Maa ngi ñëw dugg booy ñëwaat.
Ooy daajal ba ci kanam.
Ma xoola su ma dikkee si lay gën a neex.
Bàyyi nga dem.
Maa ngi ñëw.
Bàyyi doo toog booy, caayin bi, caayin bi.
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Non booy, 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 loolu baax booy. War nga taxaw xar caayin bi.
Booy bi la tax bëggu la yow sa yële dara nekk si.
Mais moom dégg nga li mu wax.
Kii dafa war a entraîner bu baax.
Dégg nga li mu wax.
Maa la wax loolu. Laa ilaha illallah. Nelaw rek di sant tànk ba nele du falaale. Ay waay, dëkk bu tàng kay fépp lay ngelaw du dugg. Ah, waaye fakk rek. Ah, man nag ma daal di yore kenn koo xam ne moom du la ñuuxoo moom ak tolluwaay du la ñuuxoo rek ak tàngoor wii. Ah, xam naa ne da namm naa ko lool de, waaye wax dëgg Yàlla tàngoor bi kenn du ko namm de. Moom si seddaay lu wóor ni ñëw du dikkee di leen ëmb, bu toogee di leen ëmb wuuf la ni lu buuf nga fa ña nooy. Ay day faatu.
Naam nijaay.
Waa kaay. Laa ilaaha illallah. Ay te dikkee nag xool di dikkee dana yarax ñoo rek toog sa wet ñuuxu la nag ak tàngoor wii ngelaw de war naa am fu rek neen def.
Ñooy fi waa nijaay.
Faaxayda faaxayda laay wax ne moom di dikkee danaa faax ñëw sa kanam.
Nit koo xamante day dox rek doo toog.
Déet, xanaa toogate kay lu ma gis ni.
Yow da ngaa dox yoon, yaa ngi doog a ñëw di.
Mooy ayoo foo nekkoon?
Man maa ngi woon ci biir.
Sa biir, waaw, sa biir kay nga nekkoon.
Waaw.
Waaye ba ma dikkee kay yàgg na. Dikk nag da falaale sama tànk ba fële yóbbu ko Ndar, fii daal di dëkk Touba. Coow la jeex. Randu si ñëwal nii. Waaye ñëwal nii. Man xuma ku lu musóor.
Waa nijaay.
Waaw waaw.
Nouvelle bu neex na am na sa ginnaaw nag.
Lan fel?
Ah, suñu doom ji.
Sa doom ja?
Suñu doom ji mel suñu benn bu góor bi.
Ku ñàkk jom gii nekk si kër.
Ah nijaay, na bàyyi jàmbur nag.
Kii jaay ko jënd ngooñ ko gën.
Ah.
Waaw.
Ah, déglu moo lu ma
Amul jom, amul fulla, amul fayda.
Nijaay, bàyyi jàmbur nag, xale la nag, daa xamul dara.
Bàyyi xale la, kañ lay màgg?
Dina màgg léegi rek. Waa xanaa bala ngaa fel gémmiñ sàmm sax nga xam lu muy wëlis.
Waaye sàmm du noree wëlis lu baaxut.
Eh, bii moom lu baax lay wëlis nag.
Ndax Wëlisa.
bii moom lu baax lay wëlis.
Wëlisa.
Doom ji neen day bëgg, daa bëgg a takk soxna. Nee daa bëgg a takk soxna, loolu la wax. Waa nijaay nag, lan moo xew nag? Yow ñaanaloo ko def sa affaire yi ngay def. Ah, man de jommi naa chaque jour bu bees.
Dóor ma ko.
Yaa ngi gis. Nijaay na wuyu ma nag yow mii.
Kii kan la Billaay dama laa moom si loo nekk, yaa ngi ci jàmm?
Danga maa bàyyi.
Waaw, gis nga, xam nga rek yenn saa yi mooy loolu quoi, da koy laaj raar bi da koy laaj.
Bi nam naa, waaye loolu laa la xanaa benn flash bu ndaw bi nga fiy def sax.
Mais xam nga rek bëgguma xam nga di fi jaabante sax, xam nga defaguma pratique yooyu noonu. À part loolu sax, loolu moo ma fi indi.
Lan?
Waaw, parce que tey benn surprise laa la indil quoi. Bëgg nga kontaan, moo tax ma tey naa la ñëw defal la benn surprise boo xam ne su ma la ko waxee moom da ngay kontaan, loolu xam naa ko. Parce que li nga yàgg a rêvé sama diggante ak yow.
Lu ma yàgg a rêvé.
Waaw, mooy que man damaa pare pour takk la. Yow xam nga ne Sérieux, dama lay takk.
Bii danga may nax wala? Ay yow bii.
Te xam nga ne man maa la ko waxoon, maa la ko digoon. Nekk nañ 5 ans de relation, xam nga vraiment mosoo maa woon loo xam ne daal te li gis naa li ma gis ci yow gisuma ko ci beneen jigéen.
Ay bii.
Waaw, parce que yow yaa ko fi xaar quoi, moo tax ma pare pour takk la te par naa pour def la sama yaay doom. Naa kontaan nga.
Billaay bi kontaan.
Oh, merci beaucoup waay, merci. Mais sinon yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, nam naa la.
Maa la raw lu bëri.
An sa yaay?
Billaay, xam nga rek mu fa mu ci jàmm, mu ci jàmm bu baax.
Sa liir bi mooy takk jabar?
Waaw.
Wala waxoo liir bi?
Waaw, sama liir bi takk jabar. Soxna. Nijaay, yow mii nag dangaa soxor nag, yéen woo ma làng nag. Yow dangaa soxor. Dinaa njaaga nangul googu, yéen woo ma ko.
Waaye do doy gént, doo doore nii, safaay gi day nekk ci gént.
Caama dooraal la. Ñoom essayé.
Yow nga ne kii day takk jabar.
Day takk soxna waa. Ma bëggoon nag nga dem yow ak nijaayam nag ñaanali ko jabar.
Kon kii mu ngi jëm wute ab jom tuuti.
Ah, suñu doom ji ne daa am jom nag nijaay. Daa am jom de.
Billahi billahi.
Sama benn bu góor boobu daa am jom.
Yow yaa ngi si avril de. Poisson de avril wala la?
Dëgg la, nga poisson de avril. Léegi la ma ko wax.
Assane day takk jabar.
Day takk jabar waa.
Kan lay takk?
Ah, as ndawam de la ma wax.
Ndawam ba?
As ndawam. Xaw ma bébé faa lañ koy xaw ma.
Waa léegi nag.
Waaw.
Di fekke ne moom du gént moom. Léegi leer na. Liir boobu moom doonatul liir. Léegi nag dama bëgg moo nga woo nijaayam léegi mu daal di ñëw ñu ànd dem doxi loolu.
Nijaayam kay moom su ma jógee léegi léegi nii.
Waaw.
Dama koy woo téléphone mu ñëw.
Jeex na.
Ndax damaa bëgg a làng nag, woo sama mbokk géwél yi ñu ñëw nag.
Teel na bu ko yëg léegi.
Ah déet. Nijaay nag sama benn bu góor bii nag danga koo xas nag.
Waaw.
Il faut que ma làngal ko fii nag.
Danañ ko làng waaye da ngay def ndànk ba nga fee woote. Xam naa lu ma la wax.
Yow nijaay loo teg sama benn bu góor bii?
Yow xanaa yëgoon ne Kilso moom yooyu rek lay wër. Ma tax doxum tus sa affaire yi. Moo yàq yoonu ngéwél gépp, moom moo ko yàq.
Yow yàqoo ko, moom mu koy yàq. Moom mu nekk xale bu ndaw nekk ci kii yoom ci digg doole.
Kilso laay wax de, Kilso. Kilso. Moom raw mbaq xamu ko fan lay daanelee. Moom da ngay indi ab rëgiñ teg muy indi fa ay jooy. Moom day fekk ngénte indi fa dëj.
Ah, loolu la moom.
Loolu nag laay bañ mu koy déglu. Kilso moom na nga ko jox doomu nelawal mu dem nelawal ñu dénkaana ji ko. Suñ xew bii kenn du ko yàq.
Te à part loolu sax, après xam naa su ma demee dinaa si waxtaan ak paa bi quoi, après ñu dox si ay jéego, xam nga, parce que dina am maanaam liñ ci war a def lu gaaw quoi, xam nga, balaa cat di ci dugg.
Waaw bébé, doo jàll si biir?
Non, baa ma dem instant xool. Waaw, ñu may liggéeyal sax ñoo ngi commencé di woo nii. Instant jot moom awuma ko.
Waaw, temps bi tamit si laa bokk, du egg si biir.
Voilà, xam nga rek di may comprendre, yow yaa mën a comprendre, xam nga. Yaa mën a comprendre parce que comprendre nga ba fii tamit, xam nga, ba yàq. Xam nga ñi may liggéey instant ñu may kare kare ba pare maa ngi ne
Waaw bi xew bi ku lay ñawal?
Man moo xool, defal choix, defal si choix yow. Kan moo may ñawal?
Nañ dem ci Baye Laye Couture, kooku nga xam ne ñëw rek lay def, bu ñu ñëwalee rek ñu kontaan.
Yow Koo choisir rek kooku la.
Ah.
Man wóolu naa la, jox naa la confiance. Koo jox rek kooku, maa ñëw dem, dégg nga?
Yaa ngi dem.
Ok, bisous, ciao ciao.
Ok.
Ok, merci beaucoup ah.
Baax na.
Maa ngi dem daw ñëw.
Ok. Ci man dañ may takk nii. Waaw, kontaan naa. Li moom sama papa day ñëw duuti ma wax ko.
Kon nag Waaw.
Léegi nag. Wol ma nijaayam ñu ànd dox.
Waaw, nijaayam dañ koy woo léegi ñu ànd dem fa moom.
Waaw, léegi nag nañ tegtal kër ga fan la ñu dem.
Waaw, kër waaw, bu dikkee moo xam tegtal ñu kër ga ñu dem fa.
Jeex na.
Waaw.
Léegi nag moom sama xol sedd na. Na woon fa woon rek day ci guddi gii
Tey moom néeg bi moom fokk mu neex moom.
Ah waaw, góor waay.
Li tubaab bi naan c'est très belle.
C'est très c'est très tekki.
Ah, Rafet na.
Man maay tekki.
Rafet na de.
Yaa ngi dégg?
Tubaarkàlla.
Maanaam guro gaa ngi nii.
Ah, da ngaa jënd guro?
Jënd naa ko ba pare.
Waaw, guro gi moom pour lan?
Guro maanaam waaw rek mooy séddale roof gaa yi. Séddale kay.
Yow waxtaan ngay roof yi guro.
Noonu ngay def.
Yaa ngi dégg, affaire bi système la.
Baax na.
Buñ kiiwee seytaan da koy yàq.
Baax.
Léegi nag li ma bëgg mooy nan fen ba am jabar.
Loolu koy mën naa ko.
Nan duur rek ñun daal, nan àppo duul. Ñun nan duul rek.
Du la ko fen moom mën naa ko moom.
Léegi nag dañuy duul ko fen ba am jabar.
Jeex na.
Ndax kii daa ñàkk jom de, du liggéey de.
Liggéeyut, jeex
na. Doxal. Nan ñàngal, nan ñàngal. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Bismillah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah.
Neen def? Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bu baax, neen def ay?
Sant bu baax. sant
Nekk yi tey mbeng la, mbeng.
Naka yitte yi?
Sant ba.
Yaa ngi am jàmm.
Jeng, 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 jeng.
Sant wa.
Ah, Samb, Samb.
Mbeng.
Samb.
Samb, Samb.
Jeng, jeng.
Billaay, jeng.
Jàmm rek kay.
Jeng, jeng.
Jàmm rek kay.
Yaa ngi si jàmm? Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Tabaarikàlla.
Ba sonoo leen ci yoon.
Ah, sonn, sonn.
Jàmm rek kay. Ba soriwu leen koñ bi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Barikàlla kay.
Naka yitte yi?
Billaay.
Yaa ngi jàmm baax?
Billaay.
Alhamdulilah jeng. Alhamdulilah jeng.
Barikàlla.
Alhamdulilah.
Ah, kii Fa. Bébé Fa. Kaay may gan ñi ñu naan.
Alhamdulilah.
Kaay may gan ñi ñu naan.
Naka yitte yi?
Sant bu baax.
Alhamdulilah.
Jàmm rek kay.
Tabaarikàlla.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah. Yaa am jàmm?
Bu baax a baax kay.
Alhamdulilah. Maaleykum salaam, waaw. Neen dafay? Bismillah.
Sama dooma di. Sama dooma. Ndeyam daa génn.
Ndeysaan, ndeysaan.
Daa génn, daa génn.
Bu baax.
Waaw.
Alhamdulilah. Naka yitte yi?
Sant bu baax.
Ah, sa ndox mi de neex na moom.
Alhamdulilah.
Jim ndox.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, incha Allah, Jeng. Léegi nag li ma fi andi woon muy tànk jàmm. Ñu doon ay kilifa. Du dox doxu kilifa.
Muy dëggit.
Waaw, ay xale nag ñooy indi ay mbokk. Waaw, xamanteel ak mbokk. Dëgg. Ñu ñëpp doon mbokk.
Waaw, ñëpp ay mbokk.
Waaw, ndaxte lii Yàlla rek ko man. Léegi nag sa doom ji nga xam ne mooy bëggante ak sama doom.
Ah, yow yaay papa gone gi bii ñëw.
Mana maay baayam.
Ke nu mu tuddati, Assane la tuddam.
Assane.
Waaw.
Maay baayam.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Maay baayam.
Daa bëriwul.
Waaw, wax nga dëgg.
Sama doom ji loolu na ma ko wax.
Waaw, waaw, waaw.
Naa ma di ngeen fi ñëw.
Waaw.
Waxtaan naa ak moom, mu naan daa wax naan dañuy def seen yooyu bëggante. Gone moom maanaam bu ñu bëggante moom waxtaan rek.
Waaw kay.
Jéem a xool ni ñuy dagg na ne diggante.
Léegi nag.
Waaw.
Moo tax ma woo nijaayam ji. Mu daal di jóge fële, daal di ñëw. Bi mu dikkee wax naa ko waxi kilifa. Ay gone nag, góor ak jigéen duñ bëggante. Mag ña na sa gaaw a dox.
Waaw, loolu
balaa musiba am.
Wallaay, seytaane dafa gaaw.
Waaw kay. Léegi nag ba tax na daal soxna daal lañ bëggoon. Waaw, soxna daal lañ bëggoon.
Ah, alhamdulilah.
Waaw kay.
Xam nga lii la jullit bu nekk di ñaan.
Waaw, waaw.
Am sa doom ba gis ku ko bëgg ñëw bëgg ko.
Wallaahi.
Ngir takk ko. Fi mu toll nii, yaayam nekku fi. Daa tukki. Ay biir na ma ne su ma ko mayee ci ginnaaw moom itam.
Waaw.
Bu dikkee du ci wax dara.
Ah, kilifa mel noonu, kilifa la, kilifa la. Kilifa mooy kilifa.
Kër gii maay kilifa gi.
Waaw, waaw.
Te man caaxaan doxuma.
Ay, ñun tamit daray caaxaan duxuñ ci.
Maanaam bi ngeen di ñëw, su ma leeree ne maanaam sax indaale ngeen maanaam li ci war lépp, ñoom ñu takk sëy bi léegi.
Bismillah.
Nii la kilifa, nii lay def.
Billahi.
Fàggu ngeen ko.
Maa la wax loolu.
Kilifa nii lay def.
Billahi.
Léegi daal, xam nga ñun dañoo doon ñoo xam ne moom daanaka ay xew ak mumbaay ak yooyu duñ ko kii. Waaw, moom bis bu ñu takki seen jabar moom ba yegg seen kër nag, lu leen neex def.
Waaw.
Foofu moom bu leen neex, lu leen neex def.
Waaw, waaw.
Waaw, waaye nag ñun dañoo bokk ci askan wu baax. Waaw, yow sant wa sax nga ne Mbeng.
Waaw kay, askan mu doon askan wu baax.
Askan wu do askanu gore nag.
Waaw kay, léegi nag nga xam ne ñun saa bu xewlee rek, ñëpp xam ne xewle nan.
Wallahi.
La ilaha illallah. Yéey. Léegi nag ba tax na ñi géwél piir.
Piir nag.
Géwél bu baax.
Géwél si ndey.
Géwél si baay. Géwél si bete bete. Léegi nag géwél boobu ñu doon ba tax doom ji doon ñu ko mayee. Di soobee Yàlla xew rëy.
Nan ko xawal xew rëy woo xam ne. Romba
Jënte. Dégg nga ne la. Gée laa dégg rek, gée.
Géwél bu rëy nag.
Maanaam mu doon
Bu baat boobu bu mu ko déggaat. Géwél sama ëtt bi. Yéen xanaa di ngeen a dof. Yéen xanaa yëgoon leen ne fii nii Kër Madiang la. Fii géwél du fi daagu, géwél li ñu seq moom mooy ñu xewle ngeen ñëw ñaan ñu may leen. Man du ma jël sama doom du ko dugal ci kër géwél. Loolu mooy lan?
Géwël ñoom taasu lañuy def ak ñaan. Man sama doom kon boobaa day nekk géwël. Eh, jël leen seen lii ngeen xajal ma.
Oui, kii nii ba nit la.
Bu mu leen ko waxaatee, bu mu leen bu ma.
Yow nag doo nit. Ngay xullee ko sa kanam gu ndaw gi.
Defal ndànk.
Lu ngeen wax baax na, mais jël leen seen lii.
Armeeri géer daa am.
Man sama doom.
Armeeri géer amul fenn.
Armeeri géer daa am.
Amul fenn.
Armeeri ñeeño daa am.
Amul fenn.
Ba tax ne lii nga bëgg a wax. Kaay nag. Ma woy nag am fu nekk sama bopp.
Seen guro gi fekk leen ko sax xaj. Jug leen. Jug leen ngeen génn sama kër.
Ku ñu dàq, ku ñu dàq tàkkusaan.
Man nawloo ma leen, man nawloo ma leen.
Doy doxal ñu dem.
Yéen ñaan leen ma may leen, xaaral ma may leen paas.
Bugguma. Te nag leen naa la ko wax. Kii yëbu ma, kenn yëbu ma. Kee moo ma yàq.
Assane moo ñu yàq.
Waaye nee leen
ko ñu dàq moom.
Man sama doom moo ma yàq.
Jël sa doom.
Sa doom na la yàq ba na la yebbi. Man faale wu ma la.
Waa dégage, génn sama kër.
Jël sa doom ne songale pour yow.
Bu ñu génnee.
Songale. Dagaas ñun songale pour yow. Ba neex nga ni ko franc. Nga fixé.
Baax na, jërëjëf, dem leen, waa dem leen.
Nga ñu ko jabet nii.
Jiwal yow ñoo la gën.
Fop. Réeri géwél moo la gën.
Nga defal sa féeri gumba yi.
Nga mel ne ku xiiboon nii.
Mais la lay ci bit ma.
Yow war ngaa yaxlu ji de. War ngaa yaxlu ji de.
Momo, indi ma doom waay, ma def fii ab doom.
Sa kanam bu ñaaw gi.
Mais fa kaay fi yow fa. Yow ku ma yam nga yow. Toogal. Yow gis nga ñu fi indi yow.
Lantaal.
Ah, kontaanoo ne xanaa mu ñu leen jabar.
Gis nga ku ñàkk fayda nga, ku yées nga. Laaju ma la ngay ñaata ñépp nii. Xam nga laa bëgg nga xam. Man sa baay kenn du ma dàq. Ma may takk sa ndey kenn dàqu ma.
Ah baay, lu xew?
La bàyyi na xew, doo dégloo, da nga koo dégg sa noppi guddi yi. Xam nga laa bëgg nga xam ko. Amul fulla, fulla sa bopp. Bu ma wokk. Fulla sa bopp am ko. Amul dignité. Ba fekk waay Assane.
Waaw, dooñu wax la moo xew.
Dàq nañu comme xaj.
Mayeen ñu jabar.
Lan?
Mayeen ñu jabar.
Luñ leen dàqee?
Dañoo dàq, xas nañu. Nee na ñun géwél yi, nee ñun géwél ñu si gën a yées, ñu si gën a bon, ñu si gën a ñàkk fayda. Moom mii moo ñàkk fayda.
Ñun dañu wër di wayaan.
Waaw.
Yow de yaa ma rusloo, lu sa baay wax rek am na lu des.
Kii rusloo la daa sëpp loo.
Ñun kenn duñu xas, ñun géwél yi ñu doon dañ koo jeex. Ñun kenn duñu xas nag. Te xale bi nag di nga ko bàyyi ci nii baa nga bàyyi ko ci naa.
Déet, ci géwél gi mooy daw fii.
Di nga ko bàyyi tey baa nga bàyyi ko ci naa nag. Te loo ci bañu ne bañu ma ko ci li ngay ñàkk jom ci suñu askan bi, ñun kenn duñu xas. Ndax géwél yi ñu doon dañ cee fier. Li ngay ñàkk jom lépp.
Gis nga ñi fi ñëwoon ñi, xam nga ñan la? Papa sa waajoo yi ngay génnal ak nijaayam xaw ma. Ndekete yow fan yi li ngay nekk nit yëpp géwél ngay nekk. Yaa ngi bàyyi xel li ngay def yow, li sa yaay bu ko yëgee lu mu lay wax.
Waaw, lan mooy affaire géwél ak géer? Lan mooy loolu? Xanaa ñun ñëpp duñu benn. Yéen ñoo leen a bàyyi li ngeen bëgg a jël di ko indi fii. Géer ak géwél amul, kenn gënul kenn, ñun ñëpp ñoo yem fa Yàlla. Dégg nga man li ngeen wax ni gëmmu ko. Assane moom laa bëgg, soo ma ko may moom laa bëgg, soo ma ko mayul moom laa bëgg, keneen koo ko may bëgg.
Léegi duñ la ko may ndaxte yow da ngaa xamul ne da ngaa judd fekk fi aada. Aada jooju nga fi fekk nag mënoo ko judd fekk pare ba ko fay dindi. Fii man sama doom du ma ko may géwél. Momo mii ci kër gi laa lay may sax wax ji jeex, dugal ci biir.
Papa, dimbali ma ak Momo. Papa, Momo, man Assane laa bëgg, soo ma ko may moom laa bëgg, soo ma ko
Soo paree dinaa woo sa ndey. Mer daal laa fay. Eh Momo, kay defal ma fii doom waay.
Papa, yaay, bu leen bëggee dégg-dégg, man kooku laa bëgg te moom laay seet, incha Allah moom laa takk indi ko ci kër gi.
Kii mooy xaj. Kii mooy xaj.
Kii di ko si mbaw mbaw nga naa xaj.
Kii ñu toroxal ñu fee ne.
Kii teg na ma gàcce de.
Yow nag, yow nag Assane moo la yàq. Waaye yow yaa ma yàq.
Dana ma yebbi nag.
Dama
yebbi. Woo. Waa dinaa waa déglu ma rek, yow tam sa noppi guddi yi. Toogal ma wax la. Assane daf maa yeb, waaye dina ma yebbi. Xam nga lan laa bëgg nga xam. Assane ku yées la. Assane dama koy génne kër gi.
Ay fan laa jëm? Ki ma gënoon bëgg sama àdduna, moom def nañ 5 ans ñuy dund suñu mbëggeel. Tey sama papa bëgg ma kaa xañ ndax la ay affaire géer ak géwél. Mais ñoom moom bu yeboo ñu xam ne man moom laa bëgg te incha Allah moom laay sëy, bañu ma ci dara nag.
5 ans de relation ñu bëgg koo yàq say affaire de ñàkk fayda, ay géwél ak géer, xamu sax ay affaire yoo xam ne kenn xamul lan la. Man moom comme sama papa ak sama yaay bëgguñu ma, képp ku mu leen présenté rek ñu jëm ci utal sëy, waaye kii moom samp naa si moom ba pare te gisuma kenn kuy tax ma mën koo bàyyi, te lépp lu mu laaj pare naa pour def, ak sacrifice yu mu mënti laaj pare naa pour def, ndax dama kaa bëgg.